Salaam, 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 mbokku Sénégalais yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan. Kooku Kura bu Makki la. Di ñaan réew mi, Yàlla na fi Yàlla yokk jàmm, ndax am na ko. Di ñaanal kilifa diine yeeg yu aada yi, di ñaanal Son Excellence président Macky Sall. Ma ne ko mu doxal. Moom fu mu jaar yoon la, te fu muy bëgg a jaarit yoon la. Réew mi ñi baax ñépp, Son Excellence, yow lan àndal. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam. Jëf du fay kese ay wax, jëf la Yàlla di fay. Ñëw nag di wax li xew ci réew mi, muy lan? Waxu Landing Seck di kilifa rappeur yi, te bari nañu mel ni moom ci réew mi. Yow moomu di ma seetaan nga gën ko xam. Kii di Landing Seck, jaaykatu visa bu mag bi, France na ran bi jóg, ambassade France na ran bi jóg. Ku fi mësa luubal visa ngeen teg ko ci yoon, na ran bi jóg. Joxal leen ma waa ambassade France sama vidéo bi, dafa leer nañ. Kii di Landing Seck, kii di guy gu rëy gi, Guy Marius Sagna, guy gu mag gi, kii di Xurum Xaj. Nu yaay ja tuddati? Yaay ja?
Maam Fay.
Maam Fay, doomi Maam Fay ji ca marché Tilleen, ca biir marché ba fa ma doon léttoo. Waa ko ñoom Xurum Xat ñoo ma doon létt. Li may wax leer na, kon ci vidéo laay wax. Yaa rusloo sa ndey. Caat bu yaanaa maar, picc mi nu mu tudd, doomu jinax ji, Fou Malade. Seen baay Ousmane Sonko ak ñi mel ni moom Sénégal wàccaawut. Sénégalais yi laa wax, waxuma opposition, waxuma état, mani ngeen wàccaawut ñooñu. Dangereux personne yu nekk ci réew yu bëgg a taal sunu Sénégal gi nu am jàmm. Nee naa leen ñun bu nu xiifee defar c'est bon, mbaa nu defar mbaxal, nun daf nuy neex, mbaa nu siim sunu cere mbuum, mbaa nu bomb, nun loolu daf nuy neex. Di leen wax ni nag ngeen bàyyi leen xel bu baax, nun mbas mii lanu tal. Àddina bépp jommeeti nan. Amérique hôpital yaa nga feesati del, du Sénégal rek de. Mi ngi pikiiru naa Johnson Johnson, waaye fu ma dem lii laay takk. Ma ni ngeen dem ngeen pikiiru. Ku la ko wax sa jàmm la bëgg. Sénégalais yi, président Macky Sall moomul mbas mi. Covid 19 dafa wër ci àddina wërngal képp, nu bëgg ñëpp seef mucc ci. Du politique, politique noog yéen. Feebar bii, dem leen ngeen pikiiru ji, mooy waxu dëgg. Te toog kër yi, tey raxas sunu loxo yii. Ma dellu si nag ci Ousmane Tunkara, bandi bee wuyu bi, borom jabaru kacapan bi. Ousmane Tunkara, yow xam nga li nga nekkee Amérique, ña nekk New York te nga leen di mosal sa $50 yooyu ak ñi nga mosalul xam nañ li nga nekkee. Sàcc nga Ousmane, trian nga Ousmane, capable nga sa gémmiñ gi di gën a yaatu. Ousmane, nga torox. Ah, da nga bëggoon boole sa bopp ci liste ñoom Guy Marius Sagna ñu perte ñi nga bokk ak ñoom. Déedéet, yow da nga daw négro, yaa ngi Amérique. Ñëwal Sénégal. Sénégal jàpp ñu la, Américain yi ñoo la jàpp négro 90 days before sa working permit. You are snitch. Tunkara, tëjal sa saru yi nga toog ci lem bom ron nga toog ci. Baaxoo, sa jabar baaxut. Maa ko wax man. Baaxoo, sa jabar baaxut. Yàgg ngaa dem kaso, sa jabar di taxawaalu. Xam nga li may wax. Indi nga lu mat 20 xale yu góor ci réew mi. You are snitch, mooy dangay boole, dangay liggéey ak ñooñu, moo tax ñu jox la working permit, doo masa am green card. Lan nga def? Lu tax indi wuñ la Sénégal?
Sa kayitu juddu Guinéen ci nekk, Guinéen nga. Tunkara, Sénégalais yëpp xam nañ ni doomu xaram bu nu confirmé nga ba pare. Sénégal dañ lay seetaan comme benn idiot. Sonko daal, yow lii daal nga am. Yow Sonko, ku wax nu saaga la, ku wax sa xalaat nu saaga la. Ñoom Fatmata Danso ñu perte ñi, ñoom Binta Goudiaby, ah, dootuma tas seen sër, dama koy këf, xotti seeni slip, woon Sénégal yu bon yi ngeen leen yéene. Toogu leen wax ci waxu mbas mi, xale yu jigéen ñi nii rey Sénégal ak jigéen ñi, toogu leen wax ci. Bés bu nanu rey xale, toogu leen wax ci. Xale yaa ngi ci mbedd mi, toogu leen wax ci. Ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom kilifa ñi ñoo leen jiite di leen génnee ci mbedd mi. Ndekete ñoom doo yàgg naa ko wax de, saa yu ñu wootee rek image ba daw na. Tubaab ya, ONC yeeg yu baax ya jox nañ leen alal. Yéen sama jeunesse su réew, yéen sama doom, ngeen di topp ñu leen di rey ak a tëj ci kaso bi. Ñii di jaayi visa Landing Seck ak waa Y'en a marre. Mora Morgan a ko wax, caat ci la bokk, nee na moom ci la bokk. Ci seen premier voyage amuñu contrat, visa France la ñu jaay. France na ram bi jóg. Démocratie lii la ci Sénégal, démocratie lii la. Yow Sonko, lii nga indi ci réew mi lii, Sonko monko munko woyof gaño. Yéen ñëpp lay xotti seen gaño yi ngeen yolomal, summi ko, tekkiwu leen dara ci réew mi. Yow Tunkara, ndeysaan, ni nga yu fel danga ni ma Assane Diouf wala kaana la baayam yorul dara, yow sa baay millionnaire la. Dama la enregistré, sama nijaay Xaadima ma ko sant, parce que dama ko doon wax. Yow Tunkara, yi nga may wax duma votel Sonko. Xanaa déggoo vidéo bi ma defal Sonko ni ko doo président? Yéen dégg ngeen vidéo bi. Tunkara, yaa iñaan, yaa bon. Sa njaboot gépp a ngi Amérique ak sa jabaru caga ak sa doom yi mel ni mbóot, sa jabar mel ni fompukaayu lënd, amuli ween, jongoma wut nga torox. Da daan changé temps yi ngay sàcc dëgg. Tunkara, Awa Ndaw day changé armoire am every 2 weeks, 2 semaine bu ne. Bitch, Awa Ndaw, do you change your closet? Change your shit. Yaag sa jëkkër daanu ngeen. Ñi ngeen di jiiñ ji defuñu leen dara, dangeen na torox. Tunkara, danga bëggoon boole sa bopp ci limu xale yu góor yi ne fii. At least ñoom ñu ngi fii. Yow ñëwal Tunkara, ñibbisil, xeex mi gën a metti. Assane baadoola bi nga wax, pauvre bi nga wax, baayam yorul dara, Assane a ngi fii ñuy dugal ci kaso bi di noppalu rek, mu nuy fenaka di duur rek, saaga rek lu mu faj. Yéen lii ngeen di xeex ci social media bi. Waaye déglu leen Omar Ndiaye. Omar Ndiaye, bu duloon saaga yi, Omar, dama lay partager parce que li ngay wax dafa leer. Ay kacapan yu bëgg lu réew mi dara, lu nu dajale rek li ci ñu lekk. Ay ñoom maam siñeel, xale yu perte yooyu yor jëkkëru tubaab, ñu jël seeni soul këf ko di jaay fraise ak raisin. Xale yu perte yooyu yor jëkkëru tubaab yi di leen sotti seen ndox yu bon yi. Xool leen maam seen ni mu mel, foowe na kanamu suufam, foowe yaram wa, foowe kanamu suufam, bu kaw ak bu suuf yëpp la foowe. Dama leen di seetaan di xaqataay di bégee. Xoolal, taluma leen, dama am ci yu ma ne gëj ngeen maa gis seen yu ñàkk fayda yi ngeen di def ci social media bi. Politique leen, dimbaliwu leen Sénégal, taxawaalu ngeen di def ak kacapan genre Binta Goudiaby toog di wax sexe, di wax xale yi ñu ëmbal xale yi. Binta Goudiaby, loolu ngay représenté ci Casamance. Yow Binta Goudiaby, Sénégal ak li ko wër, same on you. Yow moom dama la xam, Binta Goudiaby. Binta Goudiaby, dama la xam, moytuma la ma waxoon Moussa Camara ni ko sa yaay daf ma yar, ma xam ko dëkk. Xoola seen kër, presque dafa mel ni fa laa dëkkoon, ndax saa yu may liggéey fa laay dem ba seen kër, ma ànd ak sa bàjjan yi, ñoom Bintu Konaté, sa yaay Maymuna, ñu yéeg Sandaga ci kaw di fecc. Mu nekk ku baax nag, mais boo ma moytuwul, Moussa Camara encore, bés boo ma tuddatee Moussa Camara, li may wax su ma ci naree fen, Yàlla bu ma dund, Yàlla bu ma tekki. Bàyyi ma, bàyyil Macky Sall.
Nekkal ci sa yëfu doomaraam yi nga nekk. Sénégal, képp ku xam sa ndey bokk ak moom teg nga ko gàccee. Dangay dof nag, ndax gis naa la yaa ngi fecc di ñappaaxu. Doomu fecckat nga, waaye heure bi waruloon a fekk ngay ñappaaxu noonu. Régleel sa bopp, Moussa Camara. Seen équipe bu ndaw, man équipe bi jaaxaluma, ndax xam naa li ma leen di sifaaye te man sama ginnaaw ba ndam. Wër leen ma, amu leen loo leen may wax. Foo leen di photo ak kan ngeen di photo? Man sama ginnaaw bandang, man dama sëy ci géwél yu populaire yi, waa kër seng seng dara ñoru leen. Bu ma fa defoon mu ñoom bi kam, dégg ngeen ko, wër ngeen ma, wër ngeen ma. Kooku kura bu makki la, tekkiwu leen dara. Landing sa aas dina dem fii nu musin du nee nga deer ñoo la jox 17 millions, xawma 15 millions. Loolu man mi maa koy régler ak DER, parce que am na buñ nee DER pour bépp citizen u Sénégal la, mais yow mérito woo ko. Yow Landing Seck di kilifa rappeur yi, man duma la wax kilifa, dama naan kilifa rappeur yi, ku ñàkk jom nga. Sénégal nag war na ñoo xool ñi ñuy jox alal ji ñu mën ci liggéey. Ñii nii activiste yi tekkiwuñu ñaari salaamaaleykum bu dul jaxase réew. Landing Seck, duma la wàcc. Yow Landing Seck, yaa njëkk ba ñu élection gañe ko. Ki nga yónni, bëgguma tudd turam, nga ne da nga bëgg a baalu Macky Sall. Xanaa waaye Y'en a marre yëgunu loolu. Landing, yàgg ngaa def kala bante yaa te yàgg naa ko wax sama vidéo. Président laa bëgg a dem baalu ko. Su la Macky Sall recevoir oon nga wor Y'en a marre. Jaam nga, jaam nga. Nii ngeen di yoree réew mi, nii ngeen di xeexee réew mi, da ngeen koy xeex. Xeexlewu leen réew mi, da ngeen koy xeex. Mais France nara bi jóg. Waaw kay, ci Landing ak caat ak bépp Y'en a marre, seen première tournée ba ñu jaay visa, loolu la waa France di jaamaarloog yéen. Da ngeen a weeru. Bàyyi leen Macky Sall, wàcc leen réew mi. Sénégal kenn du ko fowee, dafa am boroomi xam-xam yu fi ne te tooñ baaxul. Yàpp ngeen président Macky Sall mu ne tekk di leen déglu. Yéen a ñàkk jom. Te nag kenn ku ci nekk na nga xool lu sa ndey liggéey. Yow sa yaay, yow Landing, xam nga lu mu liggéey? Trian ay visa ak saaga nit, guuxi lex. Du yéen a ngi fàttale ko Y'en a marre, seen silib yu forox yi ñu daan sol, def afro ba rof ci komba. Same on you, yéen, you guys. Tekkiwu leen dara, dimbalewu leen xale yi. Torox ngeen, jaaxle ngeen. Ndekete lii ngeen di woon réew mi, ndekete nii ngeen yéegee réew mi pour seen poste ak dërëm. Senegalese people, be careful. Ñëpp mënuñu politique, ñëpp mënuñu politique. Dafa am ñoo war a xam ne dañuy lu ko round di xool, te ñiy voté du waa Pastef. Sonko yaag say gaay. Kon ngeen gagné élection yi, da ngeen na jommi. Nga yor ay kacapan caga. Li ñuy def nii ci social media bi dootul politique, xuloo personnel, xuloo personnel. VAR, waaw, ku ko fi wax rek ñu génneel la ko. Macky, doxalal yàgg sa soxna si. Nee naa leen foo leen jaar yoon la, te foo leen di bëgg a jaar yoon la, doo leen coco. Ousmane Sonko, damay summi sa caleçon bi nga yoloma laay summi, def la taatu neen, teg la monument, nga wax nit ñi lan nga leen yabee, yaag sa équipe bu bon, bu xasaw, bu ndaw, bu ñàkk xam Sénégal, bu ñàkk a jox réew mi respect. Yow rek yaa ko def ci histoire Sénégal. Moo tax may laaj sa yaay, anamu? Ana sa yaay? Lu tax say mbokk waxuñu la dëgg ni la lii arrêté ko? Boo bëggee jël réew mi, ñii nii nga àndal duñ la jox réew mi. Kon nga gañe ko. Saa yoo demoon Macky Sall élection, mu noq la. Sonko jël karawaasam bi ñu la koy noq ngay daw. Barki Rasulullaay, li ngeen di def réew mi du yoon, te duñu ko nangu, te ñi ngi fi duñ dellu ginnaaw. Ndey Xadi, yow nigro, ma ne ko bitch laa koy wax, bitch. Ndey Xadi, saa yoo génnee gën a dugal Sonko. Ah, kon am na beneen xale bi ko doon maasee bu dem Casamance, seet leen ko ndax biirul. Heureusement man day njaay, Yàlla def na amat, dootuma amati doom. Nde Sonko gu jigéen bu mu xool rek ëmb nga wala.
Waaw.
Jigéen bu mu ne jàkk.
Ëmb nga.
Yow de kaccat la ca.
Yàgg na.
Ah.
Yàgg na.
Déedéet, nun duñ ko man parce que yéen a ñàkk jom.
Pastef, yéen a ñàkk nawle. Yéen ñi ànd ak Sonko, shame on you. Da ngeen a am complexe am. Yéen ñëpp ñi ko wër, amu leen gàcce, ragal Sonko, doo leen ko wax dëgg. Jël leen aasu Sonko bu ndaw bi ngeen teg ko fële, keneen remplacer ko. Gitangaas nii du jël réew mi. Da ngeen di sonn rek lajj. Sonko lajj. Barki yonent bi, Macky Sall, président tous les Sénégalais, sa jigéen bi nee na nga doxal, sa rakk ji nee na nga doxal, te ngeen dem fii ci les défendeurs de son excellence. Xam nga lu ñu fay wax? Lu jëriñ réew mi. Xam nga lu ñu fay def? Social, di dimbali waate. Xam nga lu ñu fay def? Teggi wu vayu li ko maire yi di waxee, paa yi vayu yi nekk ci social media bi di disrespect réew mi ak sunu kilifa yi. Loolu rek lañ fay waxtaanee, njëriñu réew mi. Dem leen ngeen abonné tey, like tey, share, di commenter. Te booy commenter, xamal looy commenter, ndax foofu Coura Macky fa boof. Waa di doxal. Waaw, dama lay woo direct. Su may dugg seen live, direct laay dugg. Yéen ñëpp ma block, mais débloqué leen ma ñuy gitangaas. Mais doo leen ma débloqué. Yéen ñëpp ma block ba mu des Omar Ndiaye. Yéen ñëpp ma block. Déglu leen ko. Omar waa Gaynde Njaay lay sant de. Xam nga lu ma lay wax? Bokkuñu sax parti man ak yow, waaye xam nga lan laa lay wax? Bàyyil saaga yi, ma di la partager, parce que li ngay wax dafa nekk, dafa neex a dégg ci nopp. Saaga yee neexut a dégg, mais li ngay wax neex na. Nee naa la, bu ma doon fal tey ci réew mi, Omar Ndiaye, yow laay remplacer Sonko, parce que gis naa dëggu ci yow, gis naa yërmande ci yow. Du ma neexal kenn de, du xam nga ni man Gitangaas rek laay def. Mais boo bàyyi woon saaga yi, ñépp lay partager, parce que dëgg la Yàlla bëgg. Bëgguma man ko fekk, man awma daraay fekk. Fatmata Danso, man jeeg laa, man jeeg duma fay. Man président Macky Sall duma fay pour ma koy saagaal, no way. Man maa ko défendre. Waaw kay, waaw, ku ko saaga ma naawal sa caaya baay. Du lii laa wax Sénégalais yi? Xanaa du leer na? Boo dee jigéen, dootuma tas sa sër, dama koy këf. Bu fekkee becco nga jiital, ma këfaat ko. Lii laa wax, waxuma leneen. Ngay waxe Coura Macky jàngul. Becc, joxal leen ma Fatmata lii mu déglu ko. Wool Binta Gujaabi, caga bu perte bi, nga laaj ko ni ko ndax ku jàngul dina am passeport américain depuis 2005. Women, man Yàlla daf ma préparé, doo leen coco. Man sëyuma ak tubaab, am li ma am. Fatmata Danso, man jaayuma sama sóol. Man lii laay def, wax naa leen li may liggéey. Man lu ne maa nga ca di ko liggéey pour am sama dërëm. Yaakaaruma ci politique. Ku yaakaar politique torox. Fii dëgg lañ fiy wax. Xam nga ku jàngul yow, génn di lëmbal, di wane say xoot, te ni am ngay sët, di wane say ween, dof. Man xam naa ni yow comédienne nga. Man dama lay ree yow Fatmata Danso, comédienne nga, jëriñoo réew mi, tekki woo dara, karatéka nga. Waaw, sa tànk day dem ci kaw, tubaab yi dañ koy naawal ci kaw. Duma sa morom, tekkiwu leen dara. Xam nga nag lan laa leen di wax? Coura Macky ngi fi ba tey, dama amagul jot. Seen yi ngeen def, man dafa am yu may def. Man yooyu bu paree ci laay génn. Dama leen di déglu nag, dama leen di seetaan. Benn wax rek ma xam li ngeen bëgg a wax yépp, ndax da ngeen di répéter rek, di répéter rek. Aw ma seen jot, dinaa leen futti, wane seen yu lax góor ñi, jigéen ñi ma wane seen yu tilim yi ñu bëgg a jox Sénégalais yi. Sama doomu réew ak ñi ne Sénégal, yeewu leen. Ñi ne ci diaspora bi tekkiwuñu dara. Xurum Xatt dafa feebar, jox ma lee ma ko indil, ma wan la Xurum Xatt li ma la indil pour nga xam ne dama pare pour roñoo la. Du gis ngeen? Wallahi Yàlla xam na ni Xurum Xatt laa ko indil, ndax dama xam yaayam. Seen kër laa doon léttoo, tekkiwuñ dara. Barki yonent bi, bu ñu fi leen gisoon fu Xurum Xatt dëkk, di ngeen xam ni kii moo yey mer. Barki yonent bi, di nga gis pauvre sax xol ba rafet, mais dafa angry. Mais ci yëpp, ñoom ñëpp ay dil lañ. Xurum Xatt jigéen jàpp, xoolal, dóoru fi jigéen. Sénégalais yi ngeen di ko gis, ñooñu ñoo ñuy jiite, di ñu wax li ñuy def, di bàkk waale xale bu pare bii di liggéey. Waale da ngeen ko mës a dégg ci trian sénégalais? Xurum Xatt ci trian la dëkk ak waa Y'en a marre ak bépp activiste, rappeur yi, ñoom Xalifa rappeur, làmmiñ bi fees ci gémmiñam.
Man la saawaay defal ni ma xool ndax mën naa feeru gang yi. Yes, ndax dama may xaritu gang member. Yes, man la saawaay, man la saawaay, man ne bépp muy buto buto ki ñebbe muy buto. Sa yaay yambar la jur. Xalifa rappeur yi doo addu ak xawma kaddu askan bi. Xam nga sa kaddu, kaddu kan nga waroon doon sa nday. Nga ni mbàpp noonu, sa tuñ yi rëy, sa làmmiñ wi fees sa gémmiñ gi, nga gëlëm, yambar nga. Man la saawaay, man la saawaay. Macky Sall kenn jàpp la, loolu nga bëgg. Kenn jàpp la, bokkoo ci activiste yi ñu ràññee, kenn bo jàpp la. Négro, demal jëriñ sa ndey ngay fayeeku 40 000. Fii yow nit ñi li ñuy laal danga ko xam yow. Ah, mais kay nekk sama booy, damay wut booy. Xalifa rappeur, man mën naa la fay 60 000, parce que li nga nekkee di fayeeku 40 000 dafa ñaaw ci. Gis nga ni nga toll, gis nga sa gémmiñ gi ak sa làmmiñ bi ni mu feesee sa gémmiñ gi. Oh négro, sa yaay mer na trop. Yéen a bon. Wax leen a xale yu pare yi, ñoom Fada Freddy, ñoom kii goro Maam Njaay fay ba nu mu tuddati, xale ba pare ba yor studio bi. Ah, xale yu pare ya, rappeurs yi, ñoom Positif balaa sol, ñooñu yàgg naa ànd ak ñoom, bokk ak ñoom avion ñuy tukki, may tukki ak ñoom, ñuy bokk ay scène. Xale yu pare yooyu. Xalifa rappeur, foo toj? Bar musique nga génne làmmeñ we. Man la saa waay, man la saa waay, moom ñebbe muy bu tox bu toxi. Sa yaay rus na, say mbokk rus na, yambar nga, duma sa morom. Man mii di jigéen mën naa laa ñuus ba nga duul yow, parce que yambar bu rëy nga. Sa gémmiñ gi mel ni bajo fas, doo dara. Li ngeen di bon. Eh, maa ngi seen kawan yow, yow Landing Seck, yow France nara bi jóg. Salut.